Rafetlu ànd bi kóolute bi seen chaîne Buzz SN TV, tënku xibaar yi. Mu nga tënku xibaar yi dañ koy door rek lu ñeel wàllum politique. Ni ki tey ci talaata ji yemoo ko 21 la ñu daal di convoqué ki nga xam ne nag moom mooy Farba Ngom, moom mi nga xam ne nag ab député la waaye tamit nekk maire bu diwaanu Agnam. Ginnaaw bi nga xam ne nag ñu ngi koy daal di jiñ daal di lubal lu tolloog 125 milliards de francs CFA si suñu koppar. Jamono ji nag daal nañ xam ne ni ki nga xam ne nag moom mooy Farba Ngom, ginnaaw bi nga xam ne jamono ji daal nañu ubbi ab commission bi nga xam ne nag moom la ñu daal di duppee ad hoc. Jamono ji nag daal nañu xam ne ni ki tey rek lañ ko daal di convoqué 16 heures fële sa Assemblée nationale. Mu ngoog, dañuy desandi ba léegi ci xibaaru bi réew mi, daal di àddu ba tey ci lu ñeel wàllum politique. Ni ki démb rek ci altine bi yemook 20 fan ci weerum janvier la ñu daal di amal li nga xam nag moom mooy première édition bu conférence des administrateurs ménagères publics. Fu mu toll ni nag daal dinañ xam ne ni ki démb rek lañ ko daal di amal fa li nga xam nag moom mooy centre international de conférence Abdou Diouf fële sa CICAD. Ginnaaw bi nga xam ne nag jamono ji ci boobule cérémonie daal nañ fay nemmeeku ku ci mel ni njiitum réewu Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye, waaye tamit daal dafay nemmeeku ki nga xam ne it moom mooy premier ministre Ousmane Sonko. Ci loolu it moom it daal dina yëkkati ay kàddu daal di koy jubali ci li nga xam ne nag moom moo ñeel wàllum administration, daal di xam ne ni fu mu toll nii rek war nañu respecter lu ñeel wàllum éthique ak déontologie ngir mën a ñoŋal li nga xam ne nag moom mooy ñeel wàllum administration. Fu mu toll nii nag ki nga xam ni moom mooy premier ministre Ousmane Sonko daal na xam ne ni fu mu toll nii nag daal di àddu it ci li ñeel wàllum dernier détournement de deniers publics, daal di xam ne nag fu mu toll nii lu ñeel wàllum corruption nag fi nga xam ne moom mooy diwaanu Sénégal nag ci lu tolloog 190 pays moom moo daal di ñëw ci lu tolloog 120e place, 123e place fu mu toll nii. Loolu nag di wane ni li nga xam ne moom mooy wàllum corruption nag fu mu toll nii daal dinay présent fi nga xam ne moom mooy diwaanu Sénégal. Ki nga xam ne moom mooy njiitum réewu Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom itamit daal dina àddu ci lu ñeel wàllum création d'emploi, waaye tamit daal di àddu it ci demande yi nga xam nag jamono ji mi ngi daal di xam ne ni si ay fan yu néew nag dinañ ko daal di ubbi. Mu nga dañuy desandi ba léegi ci xibaaru bi réew mi, daal di àddu ba tey ci lu laaleeg mbirum Farba Ngom, daal di xam ne ni ki démb rek ci altine bi yemoo ko 20 fan ci weerum janvier la ñu daal di convoqué ki nga xam ne nag moom mooy chroniqueur bu nekk fële sa Saint TV di wuyoo ci turu Abdou Diallo. Ginnaaw bi nga xam ne ni moom moo daal dinañ koy woo ci mbir bi nga xam ne nag moom la daal di yëkkati, mooy ay kàddu yi nga xam ne nag daal dina koy yëkkati, ñu daal di jàpp ni fu mu toll ni nag mën naa andi ay conflit, daal di tax nag jamono ji ñu daal di koy convoqué. Ni ki démb rek lañ ko daal di déglu. Fu mu toll nii ki nga xam ne it ñu ngi koy waaj a déglu it moom mooy Oumar Sow, moom mi nga xam ne nag daal dina yëkkati woon ay kàddu it ci mbirum Farba Ngom, daal di addu ci lu yàlla wàllum xeetoo, muy lu ci mel ni wàllum ethnique. Jamono ji nag ki nga xam ni moom moo nekkoon ancien ministre, ancien ministre conseiller, moom nag daal nañ xam ne ni ki tey rek ci talaata bi lañ koy daal di xaarandi ci ab convocation bi nga xam ne nag moom rek moom moo daal di bind ab bataaxal si page Facebook am, daal di xam ne nag jamono ji nag dañ koo daal di convoqué, te boobule convocation nag ni ki tey rek lay daal di dem wuy ji ci booru 9h. Mu nga dañuy desandi ba léegi ci xibaaru bi réew mi, daal di àddu ba tey ci leneen, muy fa li nga xam ne nag moom mooy hôtel Ria bi nga xam ne nag Ria Baobab mi nga xam ne nag moom moo nekk fële sa Point Sarène, nekk sa diwaanu Mbour. Ginnaaw bi nga xam ne nag ni ki weekend bi rek lañ fa daal di braqué, jamono ji nag daal nañ xam ne ni lu tollook 12 millions lañ fa daal di emporté. Ci loolu it ginnaaw bi nga xam ne ni tàkk der yi nag ñu ngi daal di wéyandi ab l'enquête ci boobu mbir, daal nañ xam ne nag jamono ji daal dinañu déglu nag ki nga xam ne nag moom mooy vigile bi, waaye tamit daal di déglu it ñenn ci client yi nga xam nag jamono jooju ñoom ñoo daal di nekk ci boobu hôtel. Ni ki démb rek ki nga xam ni moom mooy ministre bu yor wàllu woowu rek daal dinay ñëw daal di addu it wala sax dalal xel ki nga xam ne it moom mooy responsable, waaye tamit ñi nga xam ne it ñoom ñoo fay daal di liggéey, daal di xam ne ni jamono ji lenn rek moom mooy seen ab yitte, muy taxawal foofu ab poste de police bi nga xam ne nag day nekk day daal di wéyandi nag di leen daal di surveiller. Mu nga dañuy wéyandi ba léegi ci xibaaru bi réew mi, daal di dem fële sa diwaanu Linguère. Ginnaaw bi nga xamee ni nag daal dañu xam ne ni ki nga xam ni moom mooy benn enseignant bu Nekk fële sa diwaanu Linguère, moom la ñu daal di agressé woon, mu daal di ci jëlee ay gaañu gaañu bu métti métti. Fu mu toll ni nag, ñi nga xam ni ñoom ñooy enseignant yu daal di nekk fële sa boobu li diwaan nag, ñoom tamit daal di nañuy manko daal di amal ab débrayage si loolu. Li nga xam ne moom mooy ni ki démb rek ci altine bi ci booru 10 heures la ñu daal di arrêté boobule cours ngir daal di soutenir boobule professeur bi nga xam ne nag jamono ji ñi nga xam ne ñoom ñooy def xeetu ñaawteef ñoom ñoo ko daal di agressé, mu daal di ci jëlee ay gaañu gaañu. Fu mu toll ni nag daal di nañuy àddu ci condition de vie yi nga xam ne nag jamono ji professeurs yi, waaye tamit wàllum insécurité yi nga xam ne nag ñu ngi koy daal di nemmeeku ci yooyu le diwaan. Mu nga dañuy wéyandi ba léegi ci xibaaru bi réew mi, daal di delluwaat fële sa diwaanu Linguère, ginnaaw bi nga xam ne nag ci boobu le diwaan nag benn niki barki démb rek, benn niki démb rek la sax, benn berger moom moo daal di faat ab soxnawam ci boobule diwaan. Kooku nag di wuyoo ci turu Gadiol Sow. Moom nag moom moo daal di faat ki nga xam ne moom mooy soxnawam mi nga xam ne mi wuyoo ci turu Sawdat Sow. Ginnaaw bi nga xam ne nag daal di nañ koy fekk, daal di retrouver li nga xam ne nag moom mooy kooram bi ci àll bi. Ginnaaw bi nga xam ne nag moom moomu pour daal di koy faat dafa daal di similé ni biirom dafay daal di métti. Ci loolu mu daal di woo soxna som pour mu daal di koy gunge sa l'hôpital bi. Ci noonu nag la ko daal di fàtte ci yoon bi. Ginnaaw bi nga xamee nag ñi nga xam ni ñoom ñooy ay dëkkandoo xam daal nañuy toog ab diir ki nga xam ni moom mooy Sawdat waaye tamit Gadio Sow ñibbisi wuñu. Ci noonu nag lañ ko daal di wéyandee di ko recherché. Par la suite nag la ñu daal di gis li nga xam ni moom mooy koorom bi. Fu mu toll nii, ñi nga xam ni ñoom ñooy tàkk der yu nekk ci boobule diwaan nag ñu daal di ubbi ab l'enquête ci loolu. Ginnaaw bi nga xam ne ni jamono ji daal di nañuy teg loxo ki nga xam ne moom mooy borom këram, moom nag daal nay avoué ni finalement moom moo ko daal di faat. Leen rek la daal di teg ci loxo yaa tàkk der yi, daal di xam ne ni leen rek moom moo tax rek mu daal di koy faat, muy seytaane moom moo ko daal di topp. Si loolu it daal di xam ne ni daal di regretté boobule acte. Fu mu toll nii nag mi ngi ci loxoy yoon. Mu nga ak dañuy wéyandi ba léegi ci xibaar yu tiis yi nga xam ne tamit ñu ngi wéyandi di ko nemmeeku fi nga xam ne moom mooy diwaanu Sénégal. Ginnaaw bi nga xam ne ni waa Buzz, waa Dakar Buzz daal lañuy amal ab dernière interview ak benn soxna. Ci loolu it kooku daal di addu ci li nga xam ne moom mooy agression bi nga xam ne it daal nañ koy nemmeeku, daal di xam ne ni moom moomu nag ki nga xam ne moom mooy waajuram bu jigéen moom moo ko daal di agressé. Si loolu daal di xam ne ni ñetti yoon la ko daal di jama paaka. Ci loolu daal di xam ne ni rek fu mu toll nii moom moomu leen rek moo waral ki nga xam ne moom mooy waajuram bu jigéen daal di koy jam paaka, moom mooy moom moomu nag dafa bëggoon divorcé. Ginnaaw bi nga xam ne ni daal nay dellu si ci këram la ko yaayam daal di wax ni na delluwaat ci borom këram googu, ndax bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom muy borom këram googu nag dafa daal di riche, maanaam dafa yor li nga xam ne moom mooy alal. Loolu rek moom moo waraloon yaayam muy waajuram bu jigéen bëggoon koo téye ci boobule sëy. Ginnaaw bi nga xamee ni daal dinay refuser catégoriquement daal di delluwaat ci boobule sëy. Ci noonu nag la ko waajuram bu jigéen boobu nag daal di jamee ñetti yoon paaka. Mu ngoog mbokk yi, fii lañ yem ak yéen ci seen tënkub xibaar ci kàddu gi Adama Faye Ndiaye, feggoog Modou Lo ci wàllum caméra yi, waaye tamit ki nga xam ni moom mooy Baye Amsa daal di féete ci wàllum technique yi. Di jaajëfal bu baax a baax Babacar Diakhoumpa ci wàllum réalisation yi, di leen jox dig daje ba si kanam incha Allah si seen émission Wax sa xalaat.